Bu baax ak contentement mbokk ñu jàkkaarloo yéen nag tey jii. Yaakaar naa Wëndëng bi moo woote woon li nga xamante ni muy open de presse di waajal combat bu am solo diggante ma ki nga xamante ni mooy Caatu Ngéwël foofu sa arène nationale. Yaakaar naa le 23 la, muy dimanche bi ni ñëw. Ku nekk nag xam ne ni open de presse bi li ko yàq, parce que bu ma juumul dañoo am décès. Yaakaar naa raison pour laquelle moo waral ñu toxal open presse bi, ñu fekk fi nga xamante ni mooy kër xaritam. Mbokk ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wàccaay combat bi 4 jours avant le combat. Moom Baba Jaxal, tolluwaayam si combat boobu nan la? Maa ngi seeg ñi nga xamante ni ñooy samay confrère ak samay consoeur. Consoeur yi nag matu la ak ki nga xamante ni mooy Ami Collé. Ñu nag nuyu baax a baax, ñu fas yéene bokk yéen question yi rek, ñu ànd liggéey, waaye bëggalante ñi nga xamante ni ñooy suñu internet yi. Ma nuyu la, bàyyi la nga nuyu ak internet yi. Baba Jaxal, Wëndëng bu mag bi, ma fekkal nag seen sala la fekk ah.
Waaw, Sam-Sam.
Sam-Sam, nuyu naa la, nuyu waa Sam-Sam yëpp, góor jigéen, maa ngi lay ziar.
Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di sant sama yaay, Yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay, Yàlla na fekkee sama njëriñ. Di sant ñëpp, di sant fu ma fekk Sam-Sam, di sant waa kër gii nii nga xam ne ñoo ma aal seen kër gi, ah, muy Bamba ak Saliou borom maquette, borom Caaray. Saliou sama grand boobu, ay téléphone lay jaay, di ko sant bu baax a baax ak waa kër gi. Bamba, di la wax awma seen fay, xat na trop mais teewul dafa ne kaay fii nga def sa interview. Waaw, amuñu fayam. Di nuyu Sam-Sam ñëpp, di nuyu supporters yi, di nuyu coach yi ak entraîneur yi ñëpp, maa leen di nuyu, waaw.
Jour ji mooy 4, fan nga toll si wàccaay bi?
Waaw, je suis prêt pour tout.
Ah bon?
Waaw, oui.
Tu es prêt?
Je suis prêt pour tout. Yow war nga see xam dara, ñoo nga écrit ba. Gis nga coach yi, seet si nga ma. Gis nga coach yi lu ñuy teg, coach Yoro.
Coach Yoro sama waay.
Ku mel ni grand Baye Fall, Modou Baye Fall. Gis na lu ñuy teg. Waaw, ku mel ni coach Aziz moo nga xam ne moo ñuy jàngal boxe. Buñ demee bay xool sax fu ñuy doroo ba mun a dóor à cause de coach Aziz, ndax moo ñuy wax booy dóor ni ngay tegee, booy def ni ngay def. Moom Aziz ñu ngi koy ñaanal jàmm, séeri asu góoru asu di ko ñaanal. Ku mel ne Yoro góoru xuja, ñoom tam ñu leen di ñaanal jàmm, waaw.
Xam nga ki ngay bëreel?
Waaw, ku may bëreel, est-ce que xam na ma?
Moom Mbayaar la, yow Wëndëng.
Waaw. Mais man ku may bëreel, est-ce que moom xam na ma?
Moom kat nee na jéemu la sax gëstu moom.
Mais man tamit gëstu ma ko, mais incha Allah le 23 dina xam maay kan.
Mais combat bi da nga koy yombalal du trop, Baba Jaxal, lan la dee si combat bi?
Non, combat bi du yomb. Maanaam xam nga fu may waxee, man saa su may wax gëm-gëm, xam li ma liggéey, ndax dama liggéey si làmb ji, am see daj ay coono, te man xam naa ne coono yu ma daj si làmb moom daju ko si, déedéet.
Combat ñaari xale. Lu ñu war a mën xaar si yéen ñaar?
Muy lu neex.
Comme lan, xeex sax?
Lan la ñuy wax, bëre door? Waaw, léppay am, dina am bëre.
Est-ce que ñeme nga xeex ak sa waay?
Est-ce que?
Ñeme nga xeex ak Wëndëng kii bi sax, maanaam Wëndëng mbayaar bi?
Dama lay door de.
Moom ma door, damay fayu de.
Mais su ma la dooree, est-ce que di nga tala fayu?
Damay fayu de. Ñu lay sat de. Ah, waxee léegi day sataate.
Kii sama boy la.
Moom léegi day sate de.
Sama boy la, waaw ba waaw, di wax loolu, ñun pare nañ si lépp. Pare nañ si lépp, muy xeex, di bëre, di doole, di liggéey, lépp def nañ ko, ndax ñoom Modou Baye Fall seetaan nañu dara. Dama leen koy Modou Baye Fall, ñoom Pape Sagna dañuy dem sax bay nii sax ñu ne ñu dem dem tey duñu am maanaam ngoro naan dañuy toog, dañuy dem ndax ñoom suñuy grand la. Ah, ku mel ni ko si Aziz tamit, xeex bi fu ne yóbbu nañu fa pour entraînement xeex, te def nañ ko. Koso bu ñuy entraîné salle Amitié Fitness, muy Codé ak coach Moustapha Marème, secrétaire bi, di nuyu BBC mi nga xam ne moom fa inscrire.
Ñëwal si combat bi.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Maanaam tey jii nii combat bi lu koy bëre ñoom la, ndax coach yi ak entraîneur yi. Waaw, di nuyu BBC bu baax, doo maître Ousmane Seye, oma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di jaale sa papa, di ko ñaan Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, muy maître Ousmane Seye. BBC di la ñaanal jàmm yow tamit, grand bu baax la, Baye Fall la. Waaw, ma ñëw si combat bi, nga ne lan si combat bi?
Côté xeex bi, parce que ñu bëri dañu jàpp ni moom moo la tax xeex.
Déedéet, dàq xeex, Caatu Ngéwél day dóor, kooku day mbéj de. Kooku loxoy diisul, amul doole, loxoy diisul, day mbéj, kooku du dóor, du dóor la.
Parce que tamit nekkul nu la gars yi wëree baaba, xam nga waa Sam-Sam ak gars yi wër la, ngay nekk di délire jox.
Seetaanal samay combat.
Xeex kat nga moom, ñëpp xam nañu xeex kat nga.
Waaw, kon jeex na. Kon su ma fi nekkee di limaan naan damay xeex wala leneen, dañuy bàyyi, mais laa ma ji daal jël dem la, bëre dóor la.
Ñaari gaynde yu daje.
Non, gaynde bu mag, gaynde civil baa ngi nii, kedu gaynde de.
Kii du gaynde.
Gaynde civil baa ngi nii.
Mais ñu gis sa dernier combat sa diggante bu ma juumul Naaru Sokaas. Ah Babacar.
Waaw.
Excès de confiance moo la daan si biir combat, parce que nga dem ba si combat bi jàpp confiance de trop, sa adversaire nax la, moment bi ngay xeex ak moom mu nax la, te yu mel noonu sa adversaire aussi di ko jàng si yow. Est-ce que tamit combat bu mel noonu boo ko indee si diggante ak Thiat mu ëppale expérience si làmb, est-ce que tamit du la trompé? Comme
Waaw, sama diggante ak Naar Sokaas, combat boobu liggéey lu ma si liggéey daa am lu ndaw lu si manqué woon.
Muy lan?
Mottali nañ ko, kosi mottali nañ ko.
Dama ko dee.
Samay entraîneur mottali nañ ko. Incha Allah le 23 laa koy indi ma jël dem.
Nga ñëw mu taxaw pour ñu bëree.
Déggoo ma xanaa, bu taxee ñu bëre ma jàpp ko daan ko, bu taxee xeex ñu xeex ma jàpp daan ko.
Mais da nga yombalal combat bi de trop, lan la?
De du yombal, maanaam lu ma liggéey la ak lu nekk si man, samay entraîneur lañ ma entraîné loola, mais du yombal, yombalu ma combat.
Mais li ngay liggéey, li nga toogee fii Sam-Sam di liggéey, moom aussi noonu la toogee Yoff di liggéey.
Mais damaa xam ne maa gën a daj coono, waaw, sama yaram bi.
Bu doy jël sa tànk.
Samay tànk moo ëpp doole sama kaw gi.
Yow mi.
Waaw.
Suuf see gën a baax.
Yaa ngi leen daa.
Babacar, ñëwal.
Sëriñ, gis nañ ni ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwél, keroog signature bi Baba Jaxal ñëwul, dégg nga li mu wax, nee na moo mën, moo ëpp doole. Te Baba Jaxal gis nañ ba mu jógee ci Pape Dianka ba léegi, digganteem ak Caatu Ngéwél ñu ngi koy waxtaanee. Di ko ngun gunee ñoom ñaar ba mu taxaw tey le 23 ñu war a bëre. Adversaire am na différence diggante Caatu Ngéwél ak ñi nga doon bëre?
Waaw, am na différence.
Ban différence?
Waaw, sama diggante ak Naar Sokaas ak Caatu Ngéwél différence am na fa. Diggante ak Bébé Bismi, Caatu Ngéwél tamit différence am na fa. Mais liggéey nañ si ak doole, liggéey nañ si bu baax te vee nañ si bu baax. Waaye moom tamit daf maa umpale, waaw.
Lan lañ mën a xaar?
Mais lu mu yaakaar, lu muy moom lu mu yaakaar ak lu mu def si xelam moom bokkul, du benn.
Moom kat moom heure boobu waxee danaa la baaba maa ko
Waaw, xam nga moom gisoo maanaam
mu indi si làmb ji maa ko mën te maa ko gën a jantal, moom da la koy wax sax.
Nee na dama kaa fan tamit.
Waaw, loolu.
Mais maanaam xam nga leen neex na ngeen yor seen micro wër ñu ñuy ratatata di wax, moom loolu dafa yomb trop.
Mais tamit nekkul lu mu gëm lay wax, comme ni nga toogee tey di wax li nga gëm.
Waaye ay bu sa cumukaay bi génn si digg géew bi, kii xëpp la génn, nga ges gis arbitre benn taxaw, ñaar taxaw.
Ay ba des benn kese.
Ay boo nekkul wëndang.
Moom it loolu la war de, nee na ma bu arbitre génn seen diggante bi ba mbayaari yuuxu moom it.
Mais Babacar, wëndëng ak mbayaar bu ñu dajee si te si.
Ay boo nekkul wëndang.
Kum daje, waaw.
Waaw, ngeen runkum daje yéen ñaar.
Waaw, ngeen gis lu garaaw.
Ardo dana bëri.
Di ngeen xam ne wëndang bi du moromu dara. Billaay wallaay, ngeen xam ne du moromu dara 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 dara.
Ay gauche droite yooyu mën nañ ko xaar.
Lépp yaatu day am lépp, déggoo xale yi nee na la sam-sam yaatu.
Mais bëri jarkandal yi ngay bëri rocceeku yooyu noonu.
Waaw.
Baba, lan la yooyu bëri fa xeetu
Nee naa leen ñun lu ñuy bëre si ay mbapat ak kii bëree guñ ko arène. Parce que bëri arène daa am. Da ngay def lu ndaw, trois appuis, quatre appuis, ñu jox kee victoire.
Combat bi si nan la taxawee?
Combat bi? Waaw. Ah, si ta nu mu taxee mooy maanaam Baba Jaxal jël ndam li dem rek.
Waxuma loolu de, nan ngeen def ba seen combat taxaw? Parce que combat bu ñu yàgg demandé la. Amateur yi yàgg ko soxla.
Xam nga
fu ne moom moo ko tëgg fu ne.
Ngeen tëkk, nga tëkkanteeg moom fu ne.
Waaw, combat bi maanaam ñu ko doon, ñu ko bëggoon a tëgg ñëpp, Yàlla daa dogale noonu nekkul ñoo koy tëgg. Ay promoteurs yu bees ñëw. Moto sax 2 jours combat bi taxaw. Moto ko de 2 jours laa la moto ko sax maanaam li ñu discuté ak ñoom, moto 2 jours sax combat bi taxaw. Mais tey Yàlla daa dogal ni si ñoom lay taxawee. Te ñoom bii nekk seen première sortie. Ñoom waa Jendeer. Di leen wax doo leen ko rëccu de. Man dinaa leen jàppale ba nga xam ne da ngeen am, da ngeen maanaam da ngeen di sawar a dugaat si làmb, incha Allah, waaw.
Ëcc yéen ñaar ñëpp jóge si défaite, nga jóge si défaite, moom mu jóge si défaite. Combat bi ban taxawaay nga si war mën am?
Waaw, man sama defet du defet, defaru la. Waaw, man sama defet du defet, defaru la. Te sama defet ak defetam bokkul, moom dañ kaa daan daanaka daanaka man par décision arbitre la.
Par décision arbitrage la daan.
Baba, dañu ko gisee muy waxee nii, da ko waxee si ñaari sorte yoo xamante ni excès de confiance la dégagé. Ñëpp dañ ko jox favori digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Bébé Bismi. Si côté bëre bi ñëpp jox ko favori. Mu dégagé excès de confiance boo xamante ne nii mu gagné la par avertissement. Nga jóge waat foofu noonu. Nga jëlaat Naaru Sokaas. Ñëpp ne sa passage ngay passé examen. Nga di dégagé la benn excès de confiance boo xamante ne nii mu gagné waat la, nga pertaat ko passage boobu noonu. Ni ngay waxee nii, est ce que boo ko indee sa diggante ak Caatu Ngéwél tamit doo amaat lu la benn?
Waaw, passage baa ngi nii. Université bi dañ kaa toj defaraat ko pour xale yi mën a passé dem feneen. Maa ngi nii Canada laay jëm, foofu laay jëmee jàng ji nii. Damay passé Caatu Ngéwél, dama koy passé jàll dem si kaw, waaw.
Mais lu waral lii, lu war li ngay waxee nii, Bébé Bismi moo ni toll wala bis benn toll?
Am na lu ñu ko dee rek, am na lu ñu ko dee.
Wala fu nga jógee ci làmb la wala?
Déedéet, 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 déedéet. Xam nga lu may waxee nii, c'est la laay waxee. Maanaam dama liggéey, dama daj coono si làmb ji, di sant samay kosu bu baax, di sant samay kosu bu baax. Waaw, yéen ñii nag.
Caatu Ngéwél fu mu la mën a yóbbu si làmb?
Waaw, moo tax ma ne la jël dem daf ma yóbbu ci kanam. Xa loolu wax passé. Waaw, boo jëlee première am lu baax da ngay passé dem. Waaw, kon damay jël lii jël dem, moo tax ma tuddee ko jël dem, damay jël dem. Amul leneen point.
Bis la bi nga xamante ni fête la. Ñu ñuy xaar si ñaari mbër yi mobilisation bu takku, macha Allah. Mobilisation moom yaakaar naa sa côté moom kenn du ko wax. Mais lan ngay gën a ñaaxaat waa Senzala, waa Zamzam, rawatina jàmm gën bi yëpp jëm kaw?
Waaw, li ma leen ñaaxaat ni ñëw si yar ak teggin. Saa su ne du ma ko taayee di wax. Waaw, Di leen woo si yar ak teggin. Waaw, di woo gars yi nag, sama mafia bi, ku mel ni mafia VIP, di ko teg si loxo Zenga bu ndaw. Fëgg la mafia VIP bi teg naa ko sa loxo. Di nuyu waa Mokal.
Mafia Mokal bi.
Waaw, di ko teg si loxo ñoom Vito. Njogu njogu bu baax jaxal sama boy la. Malick Zero, Cheikh Poudia, samay boy yooyu noonu. Ku mel ni père, ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp, Cheikh Fall njool bi, waa VIP, fàttewuma leen, ndaama ndamal naajo, ñoom ñëpp maa leen siyaar. Di nuyu waa Zappe, di ko teg si loxo njool ak ñanka. Di nuyu waa Faramarel bi, di ko teg si loxo Yusaar ak Arfan ak Wëcc. Voilà, di nuyu fenn nag sama dëkk.
Muy fan?
Muy Kuñaara.
Kuñaara. Kuñaara sori na de.
Kooku su ma ko fàttee de.
Baba, Kuñaara daa sori.
Sama dëkk.
Waaw.
Ñoo ma ngeem yow.
Ah, ñoo jox dernière affaire yi.
Di nuyu waa Kuñaara, di wax sama mbokk balante mbadim balantol mbal kontanta mbal tentela mbal jeela nambulo dele naal be kili alsan so duwala pour ala yen so victoire la ni mumbina ñoborono naal be kili la moom dula bula kita Kuñaara kosi samen num bato masaria sate mum be mum bije.
Kii dafa dugg si lu ma xamul sax.
Sate mum be bije nel be kili le kita bina ko serif ah kita fo Sédhiou Marfara Pakaaw ño itel be no bato naal be kili le nambulo de la naal be kili le man dula dula bula ka fo mbaden balantol, mbaden jolal, mbaden sorwal albe albe to naal be kili le. Waa di nuyu mafia yi ndaw yi fi nekk.
Ñun ñëpp.
Waa café gi. Di nuyu mafia café gi, di ko teg si loxoy kenn nag, sama dañoo xuloo nag muy ino, waaye di ko teg si loxoy Gattuso muy Ibrahima suñu jëwriñ boobu noonu. Ak ñu fay toog waa Keita Socé booyo noonu. Di nuyu waa Feeraay Samsam 1, di nuyu Samsam 1 2 3, di nuyu waa Tesso, waa Diamaguène, waa Ramdan, di nuyu woo waa Ramdan, ah waa Farba, waa Jaksaaw, waa Naataange, ah waa Ten bi, waa Medina Fass, ama di woo waa Àll Ñaay Seras. Ñoom ñëpp du ma fa xaaral, il faut ma di woo waa Àll Ñaay, di woo waa Seras, ay waa Saxaaf, ñoom ñëpp, waa Àll Ñaay ak ñi nga xam ne mooy loolu. Di woo Bala Joola sama xarit Zenga njool mi, yow nag waaw sa mafia yow Zenga, yow ak ñoom Bamba Presse, teg naa nuyoo bi si ñoom. Di nuyu sama benn yaay booy muy madame Balde. Madame Balde sama yaay la, yàgg naa jàpp si Baba Jaxal, maa ngi koy woowaat moom. Di nuyu kenn muy bañ xamante yàggul, muy Adja, jabar monsieur le Ndoof, jabaru Ndoof, nee na day jàpp si làmb ji. Yow Adja, man Baba Jaxal maa ngi lay woo bu baax. Mais yéen ñi nag, yéen ñi yor caméra yi, maanaam ñi ne may sant, wax ma na ngeen dem ba si bi di ko dagg.
Baba, duñ dagg dara.
Non, xam nga lu tax ma wax leen lool? Parce que ñii ñoo ñuy jàppale si làmb ji.
Duñ dagg dara.
Ñii ni ñii sant ñi.
Tàggoo ñu dem. Yaa ngi wàllu li ngay woote bëri na.
Non, utuma wàllu, maanaam.
Waaye kenn du dagg dara.
Maanaam dama bëgg maanaam waaw, déglu, damaa bëgg maanaam supporter yi ñu am fu ñuy dégg daggee tike dugg. Dama leen woon nee ñëw di nuyu Fallou Kayta, maa lay woowaat fu Kayta, di la woo, di la woo. Ah yow, di la woo si làmb ji, sama baay Fall ba sama mag jooy, di woo ñëpp. Ko si Aziz fàttewu ma la, di nuyu ñëpp, mafia yi fi nekk ñëpp, waa Diamaguène, Télémam Diarra, Malika, Boune, Asecna, booy Asecna yi yëmbal, surtout maa yëmbal fi ñuy entraîné, Asecna yi, Kër Massar, M3, fépp fu nga xam ne ba Medina fan sa Baba Jaxal yaa ngi fa, maa ngi lay woo. Di nuyu waa Ngor, Wakam, Yoff, ñëpp ñëpp ñëpp. Eh Bama Prince yaag Zenga.
Jaajëf.
Grand Doudou la Sam-Sam yaay bonama.
Aca nuyu nañ ñëpp. Yaakaar naa ni ñu ñëwee fii noonu ñuy demaatee si ki nga xamante ni mooy Caatu Ngéwal.
Waaw, kenn des na nag. Sama yaay Fat Daaba, waa Suisse Gold.
Fay nañ yàgg na.
Waaw, taalaat leen. Waaw, di nuyu sama yaay Fat Daaba, waa Suisse Gold, kooku mooy togg añ yeeg lépp. Waa Suisse Gold maa leen sant bu baax a baax. Yow Matu maa lay sant, yow mi may ma lii. Ñeneen nag sant ma la ak Ami Kole, maa leen di sant bu baax a baax. Ah waaw, kon sant naa la yow tamit. Di nuyu samay jabara. Waaw, yow sama xarit nga, sëriñ sama lépp nga. Babacar, yow day xaar sëriñ moom, maa lay nuyu di la fa am seen fa.